Jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñamati mbégte, contentement bu baax a baax Babacar. Mais ñu ngi amati mbégte bu baax dalal Galaye Talibé Bamba. Mais wax dëgg Galaye, ah Galaye nit ku baax koo xamante ne tey ñu fas yéene waxtaanee tey ci li nga xamante ne làmb. Mais Galaye mu Alaaji Dambay, ah Père Alaaji Dambay mu Faas. Faas nag yàgg na ay ndaanaan de Galaye, ñoom Père Ibrahima Mbaye, ah Père Serigne Ndiaye bu Faas, ah Moustapha Guèye, ndeysaan Père Cheikh Ndiaye. Ah tey Fass laa wax, kon demi Fass ñan la woon?
Faga 1, Faga 2, Maam Góor gi Ndiaye. Mbiita Ndiaye.
Léegi mu ngi Yaraax.
Non, noppalu na, yàlla na ko yàlla xaar.
Mbiita dafa génn àdduna.
Père Mbiita Ndiaye noppalu na, Tubaabu Joor.
Man pour mu ngi dund ba léegi.
Père Mbiita Ndiaye noppalu na abu. Tubaabu Joor nekkoon na Fass. Papa Diop asafurla, papa ñoom Ndiaye Malick.
Papa Kan.
Papa Kan nekkoon na Fass.
Fass yàgg na dañ cay ndaanaan.
Mooy université ba. Élève buy jàng rek université nga bëgg a dem. Waaw, Père Birane Kumba écrit wàll la jóge ñëw Fass. Ci lu garaaw. Ndax daa luye woon kër gi tax ñu naan Fass. Kër Pendelaw ba gee la luye woon nekk. Waaw, Birane Kumba moom la Gris Bordeaux di bàkku bàkkoom bi tey. Waaw, suñu papa Birahim Ndiaye. Ñooñu démbi Fass la ñu. Waaw, xam nga Fass daa nekkoon ni ko Kayre waxee ci fan yee jamono jee bi ñu seexee waxtaan rek. Mbër da daan bëgg Fass uniquement ñëw pour bokk écurie Fass. Waaw, écurie Mermoz mu ngi fi woon. Fa la Kayre 1 nekkoon. Forman nekkoon na fa, Xaadim Ndiaye. Ak ñeneen ak ñeneen.
Forman bu lebu gi wala?
Forman moo daan bàkkoo Forman kaay, Forman dikkal, mbër mu amoon sañ-sañ. Waaw, di naaw ba roppalaan bii naaw ñëw. Kon noonu la ñuy nuyoo rek. Di wax ni ginnaaw bu nu santee yàlla julli ci yonentam ba, dañuy gërëm suñu ñaari waajur, di jaajëfal Serigne Touba mi tax tey bootu ñuy tubaab. Ndax ku ne xam na ni mooy numéro 4 ca Ndar, def 7 ans 7 mois 7 jours 7 semaines. Ñu ne moom la def. Serigne Touba rek ci àdduna lañ dégg ci histoire koo xamante ne ni bi muy dem la ne kaa leen sant le ma yàlla, te koo dégg bi mu gañee lay door a feetu. Kon gàcce nga laama Xaadim Rasul, yàlla nañu wéy wéy ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ndax ndigalam yëpp topp suñu borom rek la, tereem yëpp ñu bàyyi tere suñu borom rek la. Waaw, te abu nag ginnaaw buñ ñëwee tamit message bi damay bëgg sénégalais di ko bàyyi xel. Dañuy wax ni liggéey ndey añub doom lu war la, waaye sa ndey gën a liggéey moo sànq Sénégal. Boo demee ci àll bii benn xale nekkatul ci tool yi.
Nga ne ko wax ñu la sa yaay ma ko liggéey.
Abu bi yàlla bind wërsëg di ko booleeg jàmm, boobu ndey ak baay amul. Abu gis nañ fi ku ndeyam ak baayam ñu leen dégg ci alal, doom ja booy côté def defu sunu borom nag fu na lay jóge, waaye ndey ju liggéey sonal na jeunes yi fi ñu toll nii. Abu léeg-léeg xale dugg ci loo xamante ne baat booboo ko ci dugal, ndax dañuy bokk baay mbaa ñu bokk ndey ak baay ne ci kër gi. Yàlla dogal nga ëpp ma wërsëg, mun naa laa féetee mag, ngay indi ci kër gi teraanga goo xamante ne ni kenn xamul nuñ koy waxee, ñee sa liggéeyu ndey la. Xanaa kon bi sama bi yaay di liggéey dalaa liggéeyal bàyyi ma.
Te pourtant boo xoolee ci côté tubaab yeeg wala yenn américains yi nii, tubaab bi liggéey ñu dara seen baay di mais ñoo fi ëpp alal.
Abu wërsëg la rek. Te boo xoolee li suñu frères yi des ci ndox mi, suñu frères yi des ci ndox mi ak ñi nekk ci yoonu Nicaragua bi des fa. Abu ba tax tey ñenn ñi leen indi ñi am problème bopp lépp baat boobu bokk na ci leen sonal. Waaw, mooy da nga war a teeral say waajur. Nit bu amee 40 ans ci lay door a doon waxambaane. Waaw, kon ci ngay doon sa digg doole. Mais fii da ngay am 19 ans 20 ans ñu ne la fajal bu mu gàccee. Yàlla mooy mënal, yàlla mooy mënal. Kon nan sant yàlla te julli ci yonentam ba rek te xam ni lu mu def nañ ne alhamdulilah. Waaw.
Mais nag âge yi xale yi am jamono ji dañoo am jom. Âge bi 19 ans 20 ans jom rek ko war. Ngay xool Babacar Mbaye yor responsabilité bu mag, ku ci mel ni Elmo et cetera, keneen ak keneen, loolu jom la. Mais ñu ñëw ci wuri wa dem na këng waxe ma dem gan tàlli.
Rax nga ci estera, noo ko waxee sax?
Nga ne?
Estera.
Waaw man
Administratrice jomu fitna amul njariñ. Ci dangi dangi dong la lay def. Gis nga dégg nga li ma la wax? Jomu fitna amul njariñ. Dangi dangi képp la lay jariñ. Waaw, te loo amee dangi dangi pertoo ko ci dangi dangi.
Jërëjëf. Wuri wa dem na kam wax ma dem gan tàlli bakk war a mbaam lu waaye dañ jaay léegi mu lambu. Ah coolu ci pundub teen bi gaa ñu amul baag la. Jour ji may deux. La ilaha illallah. Ñu ne kan sëdi sëfiru numbaan bi Boy Niang daje ki xamante ne mooy Modou Lo.
Mu ne ba may ñëw ci làmb aw ma bàyyi mbër, aw ma nijaay mbër, mais li ma doon tey ci làmb maa ko defal sama bopp, te ba tey ku ma gis tey roy ma ci làmb.
Waaw, noonu nga ko waxee rek. Buñ ne seexu sëtu Seex Yirim Ndumbaan bi mutu fa lambaay mala Koddu Maane mbaay, xel day dem ci Boy Niang, ndax ku ne xam na ni baayam mbër la woon, turandoom mi muy tuddee boppam di bëre mbër la woon. Waaye comme ni nga ko waxee, Mamadou la andi woon ci làmb ji, gëm-gëmam ak jomam ak fulaam tax ñu koy wax xarañ. Fi làmb toll, Modou Lo bokk na ci mbër yi gën a néew defet. Waaw, tey fi làmb toll, Modou Lo bokk na ci mbër yi nga xamante ni buñ dee dox di ñëw da ngay laajte ana mbër mi. Buñ nee Balla Gaye da nga koy gis ci mbooloo mi, buñ nee Tapha Tine da nga koy gis ci mbooloo mi, buñ nee Gris Bordeaux kazalika. Kon tey Boy Niang mbër la moo xamante ne tamit ku am ambition la, élève la bu dem ba xajatul ci école bi, jàpp ni big ak fooy mën na cee changer, waaye ci làmb la gën a gaawee. Mu ne naa dugg ci làmb wane boppam. Te it bi mu ñëwee nelawul, ndax tey indi woon na fi tey ngeen dee. Boy Niang ñëw na mu doxee ko ba indiwaat ñuy indi taggi maamam di ko taggee. Kon jom ak fulla moo indi fii mu ne. Waaye nag ci ñetti combat cercle VIP yi ñu gis Boy Niang am ci sortie, ñaari da koo ñàkk, waaye daa daan ki nga xamante ne dañ koy lim ci dàllinkoo yi. Waaw.
Te bu xam ne daan Balla Gaye dàq roi des arènes.
Waaw, mais doon roi des arènes daa gën nag.
Boy Niang nee na junni neex na, mais am 2000 ko dàq.
Déggoo li ma la wax, Mbaye Guèye def na fi lu ne, dagg na cortège président, mais kenn du ko lim ci roi des arènes. Mouhamed Ndiaye Robert def na fi lu ne, kenn du ko lim ci roi des arènes. Waaye bu ñu nee roi des arènes tey dañ naan Manga 2, donte Père Mor Nguer daanoon na ko, waaye kooku déggul roi des arènes. Waaye tey Modou Lo dafa am defet, xare ji jógaat dal ci Eumeu Sène jël roi des arènes. Abu làmb la joo xamante ne ni boo waxee yenn waxi nii mu demee neneen. Balaa ñu ciy sori sax, mu bëgg supporters yi am mental. Ama Baldé Modou Lo amoon na coow, mais lu coow li bari bari ci seen diggante bi arbitre yëkkatee loxo Modou Lo, Ama bàyyi na yitteem akolaat Modou Lo, def geste bu rafet. Te noonu la Boy Niang ak Modou Lo di mujjee. Supporter warta menacer moroomu supporter am ci dama lay rey soo waxatee nangam, rey suñ boroom a ko jagoo. Supporter warta menacer supporter ni moom ci nee nga li nga wax sama mbër arrangé wu ma. Bërki démb gis naa ko ci Acte Buzz, benn xale bu ñuy wax ni chauffeuru Boy Niang la, wax loo xamante ne ni woote waat di jéggalu. Te daan naa dégg ñu ne neex ngontu xam fa ngay fanaan yi da koo gën, dëkkee jéggalu bañ a tooñ da koo gën. Tey rakki Boy Niang jëlul avance Modou Lo. Boy Niang sañ naa xas Modou Lo, sañ naa yuuxu Modou Lo ci bataille psychologique, mais abu ñun ñii waruñu. Modou Lo tey sañ naa xas Boy Niang, sañ na koo wax lu ne pour bataille psychologique, mais warul sax Petit Lo muy ànd ak Modou Lo. Kon tey na nit di bàyyi xel ni bu gàjjante amee ñaari adversaire la war. Bu ci tudd ne kii koy ñaanal lii la woon, kee nii la woon. Waaye nag ndokk bi nga xamante ni suñu borom ci jàmm rek la ñuy doxloo. Ba jàmm am na ca. Waaye damay waxaat ni donte ki ko def dootu ko defati, waaye na ci keneen jël leçon. Ku mel ni man bañ a xas Abou Sefa à cause de Babacar wala xas Babacar à cause de Abou Sefa. Déedéet, ñoom ñaar ñoo jël avance. Yàgg yàgg ñoom ñaar la ñuy tëjal barrière yi. Tey Modou Lo am na papa, am na yaay. Boy Niang am na papa, am na yaay. Waaye bu ñuy dem stade kenn sa waajur du la ci topp, wala bu dee topp Boy Niang la waajuram di topp. Te bu arbitre di seet ñaari mbër yi, kenn du seet dégol, Boy Niang la ñuy seet, tëj barrière yi. Boobu dégol a ngi ci ginnaaw. Sagam ñoo mën a am maîtrise ba du ñu wax lu leen di menacé. Kon ngal la ñi nga xamante ni seen yoon nekku ci, jege dongo leen ci yóbbu. Kon ngir Yàlla lu ñu jege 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 ba yey war ñu, nañuy rafetal suñuy kàddu. Dégg naa it Pape Sarr wax lu rafet. Te it ànd dafay am njariñ. Ci biir wax day doon wax taaj ku ne mën a jariñu. Abo ndox muy yokk mar guux sax doyu ca. Jege ko waru la, sori ko la gën. Docteur buy yokk toor nag jarta woo ci hôpital. Kon ngalla nañ bàyyi mbër yi ñu def seen bataille psychologique ñoom ñaar. Modou Lo xarañ na, kenn du ko werante. Boy Niang mën na, kenn dootu ko wax. Waaw, waaye ndaanaan buy naan ci ndaa day jaaxal ndaanaan bu dul naan ci ndaa.
Te boo ñaan leen ndaanaan bu defee ndaanaan na koy faj.
Waaw, mooy li ma la wax, mais ndaanaan bi naan ci ndaa ba taxaw bokkagul ak ndaanaan bu naanagul ci ndaali pour taxaw. Te Modou Lo naan na ci ndaali, Boy Niang soxla ci pot bi ndax da koy yomb.
Ah, ne da koy foxati.
Waa, loolu waxi Boy Niang la. Chaque jour nga dégg Modou Lo wax ko, loolu waxi mbër la. Abu làmb coow na fi lool, ñu gis mbër wax lu ne adversaire am ñëw ca bés ba ñàkk. Waaye nag yëfi làmb moo demee noonu. Boy Niang ndaanaan la, ku ne xam na am na lu mu mën, waaye Modou Lo lim mën kenn da koo mënta natt. Boy Niang def na fi lu ne, waaye li Modou Lo def Boy Niang defagu ko. Li Modou Lo doon Boy Niang doonagu ko. Ñi Modou Lo bëreel Boy Niang bëreewul ak ñoom, ñi Boy Niang bëreel Modou Lo bëreewul ak ñoom.
Mais ki Boy Niang daan moo daan Modou ñaari yoon.
Ki daan ki Boy Niang daan, ki daan ki Boy Niang daan, Modou daan na ko ñaari yoon, te ñaar yëpp ci bëre la ko daan. Eumeu Sène ku ne xam na ni ci bëre la daanee Balla Gaye, ku ne xam na ni Modou Lo ci bëre la daanee Eumeu Sène, wala déet? Waaw, kon loolu dafa nekk loo xamante ne ñii dañuy mën ñii, ñii mën ñële, waaye koo ña laaleegul doone moo mën. Xam nga tey sañ nga ni Modou Lo moo mën Ama Baldé parce que laale nañu mu daan ko. Sañ nga ni Balla Gaye mën Modou Lo parce que laale nañu mu daan ko. Sañ nga ni Boy Niang moo mën Balla Gaye ak Sa Thiès parce que laale nañu mu daan leen, wala déet? Waaw, kon làmb dafay demee noo xamante ne ni nit daan na Eumeu Sène, Modou Lo da ko daan, wala déet? Balla Gaye daan na Eumeu Modou Lo, Eumeu Sène da koo daan ñaari yoon. Waaw, kon làmbay demee noonu. Boy Niang li may faral di wax mooy na ñëw bëre si, ut si li muy ut si, fu ko suñ borom dogal rek nañ xam ne la gën seen morom la. Ndax làmb ñaari ndamay dugg. Boo déggee ñu naan ñaari ndamay dugg mooy ku ci nekk da ngay am sa confiance.
Waaw.
Voilà. Kon tey li nga xamante ni mayoo ko sa bopp abu, boo ko ñàkkee santal ka la ko xañ, te xam ne am na lu mu la dencal. Damay faral dégg olof yi di wax ni yàlla am na yàpp bu dul gejj. Déedéet, lépp daje ne ci yàlla ndax mooy séddale lu ko neex. Abu da ngaa gàtt, keneen njool. Est-ce que tey gàtt ak njool yàqal na am amu nit wala doxinu nit? Wala déet? Ndaama ci gétt gi la bokk, njool ci géew bi la bokk, wala déet? Waaw, kon li ñuy faral di wax naan mbaam gàtt na waaye jur gi la bokk. Waaw, kon kay kenn mënta ñàkk. Waaye Modou Lo Boy Niang soo ko waxee ñu ne da ngay faral wala nangam. Tey Modou wone na bëre boo xamante ne ni mën na la jox loo ko dul wecc. Waaw.
Mais Boy Niang ne ko loo indi ma delloo la ko.
Waaw, mais Boy Niang sañ naa wax ni Modou Lo loo indi du ma la ko delloo. Lu Modou indi Boy Niang war naa yor boutique bu koy delloo ba desel weccit. Su ko deselul lu ne rek benn weccit bu mu bàyyi Modou Lo mun na ko cee sànq. Te abu tey su ma doon wax Boy Niang su ma sañoon Modou Lo waru koo njëkk a xeex.
Lu tax?
Waaw, ndax Modou daa yor bataille boo xamante ne ci biir làmb day xeex boxe bu leer naññ, waaye day xeex bagarre de rue bu kenn mënta natt. Xool ko bi muy bëreeg Paul Maurice. Paul Maurice daw na ko yegg fu sori, Modou xeex ak moom ci biir xeex ba tuur ko. Ci biir xeex Modou day bëre. Xool kook mook Issa Pouye. Jamono jooju ñu ngi wax naan mbër mu la jaaxal wol ko Issa Pouye. Ci dayo, ci jëmm, ci bëre, ci popularité wala ci xam-xam, ñëpp jàpp nañ Issa Pouye ko ëppale. Modou dafa xeex ak Issa Pouye ba dóor ko mu daanu. Ku ci mel ni Boy Kayre mi nga xamante ne nañ moo victoire, Modou dafa xeex ak moom ba daan ko. Modou ak Papa Sow, Modou Aline Sey, xoolal la ñu weccoo ca ay coup ak la ñu weccee ca jargandalu bëre ci biiri bëre. Boy Niang Brise de Mer, xool la Boy Niang bëre, Brise de Mer di xeex, Boy Niang bëre ci suuf ba jàpp ko bëre daan.
Mais Boy Niang dafa am ñaari combat yu mu bëri ci carrière am. Combat yoon dama ne ma technicien bu mel noonu ci làmb, diggante Boy Niang Dolph, Boy Niang Sakka Dior, jël yim daan ñooñu.
Waaw, xam nga day am bés yoo xam ne sa ndaanaan day feeñ. Am bés yoo xam ne loo doon doon ndaanaan loo indi bis boobu du feeñ. Ku la waxoon tey Balla Gaye dina jël tànk mbër du ko daan, donc di nga ko gëm.
Déedéet, ci àdduna.
Contre Boy Niang jëlul tànk daanu. Waaw, kon bis boobu ndaanaanu Boy Niang la. Dolph Boy Niang ndaanaanu Boy Niang war a feeñ. Mais man Dolph Boy Niang, Dolph Sa Kajoor Boy Niang bi ngay wax, man li Boy Niang bëre contre Brise de Mer laa gën a gis ndaanaan. Waaw, ndax boobu Boy Niang da doon moytu coup Brise de Mer. Jamono jooju Brise de Mer ku mu fi dóor nga jóge fi.
Waaw, mu ngi toll 6 combats 6 victoires.
Te gis nañ ci combat am yoo xamante ne ay xeex yi metti la, Brise de Mer os ba mel ni xeer mu ñu bomb. Waaw, Boy Niang ñëw bëre ak moom bëre bu rëy boobu, xoola fa mu ko def, caxabal ànd ak moom. Mais avant mu koy caxabal xool lañ fa bëree, fa mu ko toll, risque ba mu jël ba génn ca. Kon tey Boy Niang foofu ndaanaan la fa. Mais le 1er janvier 2024 ndaanaanu kanay feeñ ci ñoom ñaar.
Moo ma jaaxal.
Waaw, mais man daal dama naan Boy Niang bu dee songu Modou Na song bi wóor te xam naa ni doful. Bu dee dóor Modou na coup yi di dal, ndax coup day perturber nit.
Mais mun nga xaar coup Boy Niang dal Modou pan.
Mun na nekk kay, parce que ku nekk da ngaa natt pour di dóor. Ni nga xalaatee ni coup Modou mën naa dal Boy Niang, coup Boy Niang noonu la mën a dalee Modou. Kenn ku ci nekk na nga moytu sa coup morom, waaye ku ci dóor sa morom it na nga ko dóor coup boo xam ne na ko perturber ba balaa muy xalaat làmb ja jeex ca moom.
Mais quoi, mën nañu ci xaar wëlbët gàng ñoom ñaar, parce que Ku ne da ngay xaw a réservé.
Am loolooy am. Loolooy am. Combat bii buñ taxawee arbitre tas ko, décision arbitre, ku ci am ndam, man dama naan Boy Niang moo am gàcce. Parce que cercle VIP bi mënoo ci am 4 daan ci kenn wëlbét gàng, yeneen ñaar yi nga ñàkkee ko ci décision arbitre ak leneen ak leneen. Boo xoolee moom la daggee teg na fes ak tegul fes la ñu wax. Tapha Tine dañ ne décision arbitre ci ay avertissement, mu ñëw daan Balla Gaye 2, couronne de roi lay bëree. Modou nee na du ko bàyyi ak gone yi. Kon Boy Niang moo war a ñëw wane exploit ci bëre, ci fulla, ci xeex, ci jom.
Mais est-ce que Boy Niang dina diriger Modou?
Moo ko war a imposer. Xaw ma nag ba xam Modou dina ko may.
Mais àdduna prix bo Modou jéggi fekki Boy Niang diriger bëre ak moom, loolu du bett ni Sénégalais nga yaakaar?
Su ma sañoon Modou du ko def, wala su ma déggaloon, parce que Boy Niang wa soxla. Modou bi mu soxlaa Eumeu Sène, bi mu soxlaa roi bi, moo Eumeu Sène bi ñu taxawee dafa jéggi. Eumeu Sène kar ko, mu taxaw liir combat bi, natt ko, Eumeu Sène mépp ñëw ci kawam mu daan ko. Wala déet? Waaw, kon tey man dama jàpp ni Boy Niang moo soxla. Ama Baldé koroog bi ñu ko joxee Modou Lo, gis nañ ba arbitre ne far def na mëninam, dox ci kaw Modou, bagaar jël ku Modou ànd ak moom ñu jargandalu mu sant tante mbot.
Mais roi bi dafa am benn affaire bu ci ne. Si ñoom génération boobu bi ko jël noonu. Eumeu Sène daanu ci mbër. Ñoo ko ci loxoom. Modou daan ci Ama Baldé. Jano ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang. Boo xoolee ba ko Balla Gaye jëlee, couronne bi yàggul ci moom.
Tapha Tine la ci daan.
Tapha Tine la ci daan.
Ñàkk ko ci Bombardier.
Ñàkk ko ci Bombardier.
Eumeu Sène jëlee ko ci Bombardier.
Eumeu Sène jëlee ko ci Bombardier.
Ñàkk ko ci Modou Lo.
Ñàkk ko ci Modou Lo.
Modou Lo am Ama Baldé.
Waaw, daan ko ci gën a tiwaat yëfam. Dugal ci loxoom.
Tàllal loxo Boy Niang.
Waaw.
Mais nag ñaari dafa bokkul. Bi Balla Gaye doonee roi des arènes ci Yékini, dafa pare dooree am contrat am ak Tapha Tine. Dafa pare ci Tapha Tine dooree am contrat am ak Bombardier.
Waaw.
Bombardier pare ci Balla Gaye dooree am contrat am ak Eumeu Sène. Mais Modou Lo daa am contrat am ak Ama Baldé, jël ci contrat am mook Boy Niang. Kon moom xam na li mu bëgg, xam na fi mu jëm, te gëm na li mu téye kon.
Te li mu def ci histoire làmb, boo xoolee moom kese moo ko ci def de, moom Modou Lo.
Xam nga tey Yaxya Diop bi ñu ko téyee 15 ans, Balla Gaye nangu ko ci moom. Balla Gaye benn victoire la ci am. Ñàkk ko ci Serigne Ousmane Dia, mu def lu kenn deful génération moom it, mooy jël ko ñaari yoon. Eumeu Sène ñëw daan Bombardier ñaari yoon, lu kenn mësul xalaat. Modou Lo daan Eumeu Sène ñaari yoon, deuxième fois bi la jël ci moom roi bi. Waaw, mais dama ne ñaari façon avance yi laa lay wax.
Waaw.
Ñu ne ñaari xale yi nga ne jox leen ma leen te yor couronne bi ñu soxla.
Booy gën ës ci làmb.
Voilà, léegi nag Boy Niang, ma li may faral di wax mooy na ko Pikine gunge na mu waree, na mu doxee, ñu gunge si ko. Yàlla mooy maye.
Da nga gis ne Boy Niang daa wéet ci combat bi, mais Boy Niang lu ko wucci ci ay mag wuyu ñu ko Ama Baldé ci contre mag Ama.
Ay mag, déggoo li ma la wax, mag lu baax ci kër la, waaye deretu gone ay gone koy yokk.
Waaw, dëgg la.
Mag, déggoo li ma la wax, mag lu baax ci kër la. Bañ na ko ba buñ nee na gone di waxtaan ak mag ñi, ñett yi lañ ciy soxla: xel mu jub ak dal ak di doxee ak dégg conseiller. Waaye cawarte gi xale di yor, mag du ko yor. Xadar bi la xale mën a roof, mag mënu la ko roof. Waaw, te làmb xale koy def. Te it nañ bàyyi xel ni Modou mageewu leen lu bari.
Man bu soo bëri ay moromam ci làmb.
Voilà, kon Abu, man dama naan ba tey Boy Niang na moytu xeexu Modou Lo.
Modou Lo tamit na moytu xeexu Boy Niang.
Xeex bi ci Modou Lo ni mu mën a perturber mbër, gisuma ko ci xeexu Boy Niang. Abu, Boy Niang kan la xeexal xeex bu jaxasoo bi Modou Lo xeex ak Issa Pouye, bi Modou Lo xeex ak Gris Bordeaux, ban combat la?
Yaa ngi sóor droite Boy Niang.
Kenn werantewu ko. Tapha Tine dañ ne moo dàq dóor wala déet? Gris Bordeaux xanaa ku taxaw ñu baal ma ci kàddu bi. Tapha Tine Boy Niang, ku ne gis na ni mu demee, décision arbitre la Tapha Tine amee.
Boy Niang dina yéex mbër duma ko de ci làmb.
Weddiwuma li nga wax de. Xam nga tey nii buñ ci continuer far la ñuy tudd. Mais dama ne la Tapha Tine ni mu diriger Boy Niang, na mu diriger woon Bombardier ba Bombardier taxaw, Boy Niang taxawee ko contre Tapha Tine wala déet? Eumeu Sène koroon ni mu diriger Tapha Tine ba dóor ko coup yoo xamante ne sénégalais xalaatuñ ko, Boy Niang dëggalul boppam noonu ci contre mook Tapha Tine wala déet? Li Eumeu Sène def Tapha Tine, benn mbër musu ko def Tapha Tine. Li Tapha Tine def Bombardier, benn mbër musu ko def Bombardier. Kon léegi lan la? Nit ku nekk da nga koy waxal mëninam.
Ni Balla Gaye def Modou Lo bi mu koy mujjee daan, kenn mosu koo def Modou Lo. Wala déet? Ni Modou Lo defoon Issa Pouye ba daan ko, ni Modou Lo defoon Paul Maurice ba daan ko, ni Modou Lo xeexee ne woon ak Gris Bordeaux, benn mbër mosu koo xeexee ak Gris Bordeaux, te nee nañ Gris dàq dóor. Wala déet? Waaw, kon ni ku nekk da ngay xool la mu am ak la mu def nga wax ko. Waxuñu pour far, waxuñu pour leneen, ndax nee naa chaque jour lii moo may may.
Parce que waxtaan wi am na solo.
Voilà, tey man Boy Niang na bàyyi xeex bi, jàpp bëre. Lu tax ma ne jàpp bëre mooy Boy Niang ci benn côté moo prolonge te sut rek mën na laa may doole. Waaw. Abu làmb ji nit nee na ma ndax xalaat nga ci ardo, ma ne ko su làmb ji jeexee laa gën a xalaat, mais pas ci biir làmb ji. Bu amee dina bett te mun naa am nag. Bu ardo day am, damay ragal jëlee am benn mbër ma dem ardo, waaye ci biir combat.
Mais ñoom ñaar ñoo bagaar bagaar yu garaaw, ñu wane ko ci open press yi.
Déggoo li ma la wax de, xam nga wax naa la fii ne la boxu dafa baax ci làmb, mais ba tey du luy jeexal làmb. Bagarre de riz day jeexal làmb, te Modou dafa mëne loolu. Boy Niang champion la, mais gisaguñ ko fi mu def bagarre de riz. Mais Modou Lo ku ne seede na ni bagarre de riz wam dafa am doole te day boxu, pourtant day natt. Wala déet? Waaw, moo tax ma ne la xeexu làmb boxu baax na ci, waaye boxu kese kese yorul làmb, bagarre de riz daa am njëriñ ci làmb. Waaw.
Keroog ñu gis mbooloo mi topp Modou Lo ci open press bi, ay rakkam ñoom Tafa Mbër, gaa yi ñëw, mais Tafa Mbër la gaa yi xaar ci moom ci làmb.
Waa Tapha Mbeur, li may faral di wax mooy am naa ci source yu ma leer. Am na promoteur yu ko seet si fay ko ci mbay guy gi 3 millions, du yoon. Tapha Mbeur dépassé na 3 millions. Am na ñu wax ak moom ci Mor Kankang fay ko 4 millions. Tapha Mbeur dépassé na 4 millions. Abu nit ku nekk da nga koy seedeel jikkoom ak doxinam. Tapha Mbeur li muy traîner wala lu muy génnee ci parcelle ci mbooloo ginnaaw Modou Lo kenn génnee ko fi, te ay champion yu bare ngi fi. Wala déet? Tapha Mbeur dafa doon Liss Ndiago mu daanu. Combat Liss Ndiago Pokola Balde buñ ci mënee teg 22 millions, Liss Ndiago am 12 millions, Pokola am 10 millions. Mais kon làmb dañ ne daan dem la wala daan ñàkk sa bopp la. Tapha Mbeur dañ ko war a tëggal làmb, moo xam ci détail politique lañ ko condamné wala ci farfarloo. Déedéet, nit mën ngaa bëgg te bokkul ak sa métier. Tapha bi làmb soxlaa jox na leen li ñu bëgg, mooy mbooloo, ambiance, wax. Signature Tapha Mbeur ñëpp da nga ko daan xëccoo, ndax danaan ci wax ba nga kontaan. Xoola signature am ak Wulli, xoola signature am ak Ada Fass. Wala déet? Am na ba léegi xale yi doon ko def challenge, ku jekk sa morom yëy, góor du yërëm góor. Waaw, kon tey ambiance boobu làmb da koy soxla. Gis nga communication Tapha Mbeur, communication Siteu, communication Balla Gaye 2, làmb da koo soxla. Ñett ñooñu kenn dàqu leen communiquer ci làmb ci neexal combat. Waaw, mais Tapha Mbeur nag boo ko bëggee fay ci mbay guy gi 3 millions jaaduwul. Tapha Mbeur soo ko bëggee fay ci Mor Kankang 4 millions jaaduwul. Tapha dafa bëgg a génnee yaayam yóbbu ko Makka, wala boo yelluwul loolu. Ah, Tapha Mbeur soo ko fayee ci ay combat te fay yeneen combat yi amul sens. Mais Tapha Mbeur ama neex combat la. Loolu déet? Tapha Mbeur mbay guy gi combat la, wala loolu du combat? Kenn ëpp ko fi ambiance ci ñooñu, kenn ëpp ko fi mbooloo ci ñooñu ma la tuddal. Wala déet? Waaw, kon nag nañ jàppale xale yi ñu bëree. Tapha amaluma benn njariñ, amaluma ko benn njariñ, mais wax dëgg bu jotee dañ ko war a. Abu Tapha Mbeur doon na fi mbër mu daanu, ñaata combat la fi bëre? Pourtant ci espoir yi Tapha Mbeur suñu calculer ñu ko fi daan ay ndaanaan lañ de. Mame Balla Cissé ko fi daan, borom top 5. Wala déet? Gamou Gueye am ci moom décision arbitre. Te Tapha Mbeur bi muy jël Gamou Gueye ay ponkal mooy nañ fi Gamou Gueye, ci ay dóor lañ doon ragal ci Gamou Gueye. Tapha Mbeur jël Gamou Gueye, Gamou dóoru ko mu ñàkkee. Gamou Gueye daanul Tapha Mbeur welbet gàng. Tapha Mbeur doon na Liss Ndiago mu daanu. Ada Fass ko fi daan. Ada Fass daan na fi Sos bërki démb. Wala déet? Ada Fass daan na fi Coly Faye 2. Ah, ba ci Lagros fils de Balla bi bu ñu bëree Tapha Mbeur war na faa dugg, parce que non, code de popularité la ak jëmm. Tapha Mbeur bu taxawee fils de Balla yoon la, Tapha Mbeur bu taxawee Lagros yoon la, Tapha Mbeur bu taxawee ak Amaneex yoon la, Tapha Mbeur bu taxawee ak Mbay Guy gi yoon la. Mais yan prix? Abo na làmb ji neex, ñu bàyyi kumba am ndey kumba amul ndey. Tapha Mbeur mbër la bu nit ñi namm ci ambiance am. Tapha Mbeur bu demee tey open press Modou Lo war na, parce que parcelle la soxla. Tapha parcelle la juddoo, fii la màggee, kon doomi parcelle la. Modou Lo war def open press mu toog, dafa war dem parce que parcelle lañ soxla. Gis nañu bërki dem open press Boy Niang Pikine kullu Alassane Djigo, gis nga na mu mel. Wala déet? Ndaanaanu Pikine ya Eumeu Sène ñëw na. Waaw, mais kon nag am na ci loo xamante ne c'est normal mu gunge. Tey Modou Lo la Yàlla dogal mooy tonneeru parcelle. Papa Sow bàyyi na li ma ban mbër mu mag moo fi ne. Pape Sarr mon frère, dégg naa koroog mu wax lu nice, wax na dëgg. Métrailleuse Zos, Moussa Dioum, Khadim Gadiaga, Ñoo nekkoon écurie Père Fallaye. Ñu def ni Zarko def, kuy wàlliyaan sa dëkk daa tëggul. Bañ demee ba war a dégg daale ñëw seen dëkk. Xaadim Gajaga ñëw, Métrailleuse, Zos, ay ñoom Taala Gaynde, ay ñoom Pape Bekay, ay ñoom Birane ñëw créer Rock Énergie. Modou Lo mi nekkoon xale bu leen daan seetaan.
Tuuti teg seen ginnaaw.
Waaw, léegi nag tey gën a jege gën a yay. Modou ñëw tey ba jox Parcelle roi des arènes. Wala déet? Waaw, kon lamb mooy doxee noo xam ne gën a jege gën a yay. Tapha Mbeur dafa war a bokk ci ñuy yóbbu seen yaay Màkka, dafa war a bokk ci ñuy dugal seen yaay kër gu mu ibbi ni ay moroomam. Bu dee popularité communiqué, mbër dàq ko fi Tapha Mbeur. Ama Baldé indi na fi slogan borom ndel bi. Wala déet? Ban lépp ndelu. Kon loolu la. Siteu taxaw na fi ne Zos doo 100 francs àllu paaya la ñuy dem. Waaw, communication yooyu Tapha mu ngi koy def. Ngalla nañ jox Tapha Mbeur li mu yellool. Te abu Boy Niang Modou Lo, ku ci sa cummukaay boot penku am nga mille chance pour daan.
Wallaay, xanaa sëriñ nga léegi yow la ngay.
Abu barke Seydina Mouhamed, donte caaxaan waat waruñu si. Du ma sëriñ, ab taalibe laa. Sëriñ Touba laa yaakaar fii ak fa ma jëm.
Ku sa cumukaay boot penku.
Déggoo li ma la wax.
Cumukaay moo Boy Niang moo boot penku bi yoon. Ah, ak bee la.
Dama ne la.
Boy Niang moo gagné côté bële. Modou moo gagné côté bii.
Déggoo li ma la wax. Ku ci nekk laa la wax de. Ku ci waxuma la ku ko moom, ku fa féete mooy daan de. Dama ne la ku ci sa cumukaay boot penku am nga mille chance Pour gagner.
pour gagner. Jërëjëf.
Wala déet?
Jërëjëf.
Voilà, tey it Dama ne la.
Fa laa koy keppee.
Abu.
Boo ci dolli dara bësal ma foofu.
Na ma ne Pape Sarr, dama ko dégg mu wax lu am solo.
Waaw.
Pape Sarr tey it sama mag la, suma xarit la. Xam na ma bu baax ndax bu ma gisee daf may nuyu na ma Baye Fall bi taalibe Bamba, ma ne ko Pape Sarr bu waxee loo xamante ne nit ñi dañ cee war a roy, dañ cee war a roy. Waaw, kon tey su nee na xale yi bàyyi mbër yi di communiquer seen bopp, ñu bañ di wax ba erreur diñ ci dab, nañ koy déglu. Wax na dëgg. Tey buñ demee ba Sa Touba sañ naa jàpp ñu ne ko bàyyil, sëñ Mor sañ naa jàpp ñu ne ko bàyyil, sëñ Cissé mu sëñ Babacar sañ naa jàpp ñu ne ko bàyyil. Waaye nag léeg-léeg nit xas nit xas moo xamante ne fa mu koy toll ci xolam ñun mënuñu koo xam. Waaye nañ bàyyi Boy Niang ak Modou Lo bu ñu waree xasante daggasante ñu daggasante xasante, ñoom ñoo ko moom parce que ñoo signé. Na supporters yi nekk nit te xam ni benn mbër du jël avance abu may la 1 million, may ma 500 000 ma yokk ci gàllaaj dong la lay doyee. Succès ba bu daanee moo koy am, gunge ba nga ci am ak jibile 30 minutes wala 2 heures de temps dem ñibbi. Bu xëyee ñu koy woo ci ruq di ko may xaalis doo ko yëg, bu xëyee ñu koy woo ci ruq di ko invité añ doo dem. Kon ngalla nan xam nañ séq ak mbër mi, gunge ko stade, jënd tiset, dagg billet. Te damay faral di wax noobul mooy ki toog ci kaw tribune bi di seetaan ay nit yi ngembu ñuy dóorante, koo koy noobul ba. Waaye kon bul ñàkk fayda bay demal sa bopp coono. Xale buñ fi tëj ndax waxi mbër say waajuray sonn.
Jërëjëf Galaye, kàddu yi am na solo. Di tàggatoo ak àdduna di wax ne nit ñi 1er janvier yàggatul incha allah, bientôt jour ji mooy 2 nañ ci yàlla yóbbu jàmm ak salaam, di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam, di ñaanal mboolem mi doomi aadama rek, képp kuy ngemb rek ñu lay ñaanal tawféex, wér wérle, li ngay wut ci làmb yàlla may la ko. Ñëpp mënuñoo doon roi des arènes, mais ñëpp am ci millions yi.
Waaw abu, comme noonu rek ñu ngi jëm ci ñu ne at mu bees ci 2024, yàlla na suñu borom defal jàmm ñun ñëpp ci barke Seydina Muhammad. Mu doon at mu naataange, at mu neex, donte nag ñun jullit tam xarit mooy suñu at mu bees, donte ñaanoon nañ ko ci, nañ ko ci ñaanal, ndax àdduna ba ña nga dëkkal amee jàmm nga am jàmm, ndax dina dëkkandoo jàmm ca gën. Beneen bi mooy ni làmb ji neexee, ah yàlla na ko saison bi tëjee noonu. Mbër yi comme ni nga ko waxee, ñëpp mënuñoo nekk roi des arènes, waaye na ñëpp lekk ci millions yi. Waaye nit nag mënta romb wërsëgam te mënta jël lu dul wërsëgam. Làmb am na ci ñoo xam dañ ciy dugg ngir am tur bàyyi, am na ci ñoo xam dañ ciy dugg am ci alal. Yàlla defee noonu àdduna. Waaye nag nañ bàyyi xel ni sant yàlla war nañu, te ñu ngi jëm ci élection. Ku réew mi gën ci moom te nga war a doon njiitum réew mi, yàlla na ko suñ borom jox te na mu gënee ak na mu ko programmé. Waaye ñun ñi ciy topp it nañ ànd ak dal te xam ni dara jarut xëccoo, jëf rek a gore, ndax boo dee moo la fay fekk. Yàlla nañ yàlla defal ñuy jëf-jëf ju baax, di wax wax ju baax, ndax jullit lu ne mën na koo def mu jikko sa fen. Kon yàlla nañu yàlla musal ci fen. Di sant it suñu waajur yi bu baax a baax, ndax juddu rek fekk say waajur ci diine lislaam jar na ndamu. Di ñaanal sama baay ba fa mu nekk, yàlla na ko gënal fii mu jóge. Sama yaay ji fi des yàlla na fi yàgg ak bépp waajur bu fi des. Di ñaanal nag bépp way dawlu ak képp ku nekk ci lalu hôpital yi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaye Laama Numbe Surtout Abdou Karim Lam ak doomi Njaga Lam, maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax abu ñun dañoo naqaree nekkal. Xëy fajar ba sa soxna ginnaaw Yàlla dogal nga xaw a am tuuti tur, lu ne di la fréquenté, bu la gisaatee guddi la mu am xol muñ. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Rànge bi ci jigéen newut ci góor, ndax tey ku ne xam na ni bu la ñaari jigéen tuddee rek sa jabar mun naa gis boppam, waaye buñ la dee muñal lool it jar nga leen nga di leen di sant ba ñëpp di leen dégg. Abu, dama nekk ci jafe-jafe, barke Seexul Xadim, sama soxna liggéeyantu woon taaba taaba ba yor lu bari, fekk moom ma toog mu téye lu takku ay junniy bari, barke Seera Fall na ma maa la ko jàppalee, ndax xam naa ni jamono ji dangaa tawatoon. Kon kooku sant ko gërëm ko war na. Di wax ni nag sama bépp gor rek maa leen di wax ni sant naa ko ca lam ma defaloon. Sant moo ko nag ngir dafa nekk sama jabar, waaye jëf ju rafet jam ma defaloon te muñal ma, may xëy di dox 8 heures ci suba ba 23 heures wala minuit mooy duggaat sama kër, te su ma ñëwee dina fexe ma sangu, lekk, naan, tëdd ci jàmm. Kon wax dëgg fa Yàlla, laa ma numbe yaayu Baye Daam, ñu ngi lay sant bu baax a baax, jigéenu Jaw Fara, di sëru Papalam ak Ernest ak Mondoy, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di bëggee ñëpp. Tafa Mbër yelloowul 3 millions 4, nañ ko fay lu mu bëree.
Jërëjëf.